Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci diina, rawatina ci yoonu murit.
Baabul istigfaari, lii mooy buntu sàkku njëggal, nekk ca suuratu Muhammad mbaa nga ne ca suuratu Xitaal, laay ba tolloog 19. Dafa tàmbale bunt bi yenn laay yi ñëw ci Alxuraan di digle sàkku njëggal. Mu tàmbalee ci laay bi Yàlla wax ne yonent bi ne ko fa'lam annahu laa ilaha illallah, teg ci wastaghfir li dambik walil mu'minin wal mu'minaat. Dolli la xam, dolli wóolu ne man Yàlla man rek maay buur, man rek lañu war a jaamu. Te ngay sàkku njëggal sa bopp, Yàlla jéggal sa bàkkaar, dee ko sàkku te di ko sàkkul ñi gëm, muy ñu góor ña muy ñu jigéen ña. Nga ca suuratu Nisaa laay ba tolloog 106. Ba te Yàlla moo ne yonent bi del sàkku ma jéggal la, ndax man ab jéggalekat laa, ku bari yërmande laa. Ca suuratu Nasri muy laayab ñetteel ba, Yàlla ne yonent bi del tudd sama sell, di tudd sama cant, tey sàkku sama njéggal, ndax man ku nangoo jéggal samay jaam laa. Yàgg nañoo tudd nag di leeral ne yonent bi ci boppam amul bàkkaar yu mel ne yi nga xam ne moom la nit ci kese yi am. Waaye nag ndegam ak Yàlla kenn mënu koo matale, fu mu toll ci waxtu wi mbaa ci bis bii, bu ëllëgee mu weesu ko, bu geesoo fa mu toll woon ca gannaaw ak fii nga xam ne fi la toll tey, te mel la mu weesu woon bàkkaar la, mu di ko jégglu. Xam ne kon léppam ak yéeg la rek jëm ca kaw, lu mu weesu nag mu gën a suufe, bu jàllee ci kaw di ko jégglu, muy nuru bàkkaar te du bàkkaar. Ci gàttal bu ñu nee rek yonante bi Yàlla digal na ko muy sàkku njéggal, manees naa dogu ne ay bàkkaaram du rek bàkkaar yi nit yi kese yi. Nga ca sóoratu Ali Imran laay ba tolloog 15 jëm 17. Suñu boroom dafa dig àjjana ña nga xam ne ñoo ko ragal. Ba muy wax nag ñooñee seeni mbir ak seeni melo, boole ci bu njëlee ñu sàkku njëggal ci seen boroom. Kon sàkku njëggal ci waxtu njël bokk na ci yi ñu taamu lool. Wa man ya'mal su'an, nee nañ daa bëgg a wax ku jëf lu bon loo xam ne da koo jéggi jàll ci keneen. Aw yazlim nafsa, mooy mu def nag bàkkaar boo xam ne ci moom rek la yam, jàllul ci keneen. Lu mu ci mën doon rek nee na bu jéggaloo Yàlla rek Yàlla mën na koo jéggal, ndax Yàlla da di ab jéggalekat di ko bari yërmande. Wala ma nga ca sóoratu Nisaa laaya ba tolloog 110, ma nga ca saaru Al Anfaal laaya ba tolloog 33. Suñu borom ne yonante bi li fekk yaa ngi ci seen biir ñi gëm ànd fa ak yow, duma leen mbugal, ndax mbugal su ñëwee day matale, te taamuwuma mbugal gi daanu ci sa kaw yaag ñi la gëm. Moo tax waa Màkka mbugaluma leen, maanaam wàcc mu mbugal ci seen kaw. Ba tey it jéggalu gi ñuy jéggalu tax na mbugaluma leen. Am na ñu ne wër gañ daan wër di wax xufraanaka xufraanaka moom la Yàlla wax. Am na ñu ne déedéet, ñi gëm Yàlla néew doole nekk ci seen biir, ñemewu ñoo feeñ sax di jéggalu Yàlla ka tuub fu ñu toll, ndax ñoom gëm nañu te ñoo amul doole yi feeñ ba génn rek fekk yonante bi. Ñoo ñee la koy wax ne ko ba tey tax na duma mbugal, duma wàcc mbugal ci waa Màkka ñooñu. Mel la wax ci saaru Fatx ne law tazayyalu la xadabna alladina kafaru minhum xadaban aliman.
Taala wallazina ak ñi nga xam ne ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakarullaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Nekk ca surat Ali Imran laaya ba tolloog 135. Laaya boobu ci bu yàggut firi woon nañ ko foofa. Ba Yàlla ne àjjana ji yaatu ja ma ngi ko waajalal ñi nga xam ne ñoo ko ragal, ba muy wax nag ñi nga xam ne ñoo ko ragal ba mu defar leen àjjana mu leen di nekk. Daa wax ci seen mbir ne bu ñu jàddee dañu daal di gaaw jégglu seen boroom, ndax xam ne ne Yàlla rek moo mën a jéggale, waaye ñoom duñu jàdd ba noppi nag sëgg rek ci loolee ñu jàdd te xam nañ ne jaaduwut. Laayo yu demee nii di wax sàkku njëgal ci Yàlla ni ko Yàlla taamoo ci ay jaamam ak ni mu koy diglee ay yoon yoon, ne laay yu mel nii yu bari lañ ci alquran. Mu jàll ci hadiis yi. Al agar moo ne yonente bi dane woon sama xol dana di muuru mu mel ne ku xaw a doye di ci tudd Yàlla saa borom gi ma saxoo, bu sama xol dilsiwaatee yeewu nag delluwaat ca tudd Yàlla ga ak fàttaliku ga, mu daal di tuubal Yàlla nag 100 yoon loole nga xam ne moom la sama xol xawoon na sàggan lu mu tuuti tuuti. Nee nañ li mu ne daal sama xol dana di muuru, muuru googu muuruk leer rek la, waaye du muuruk lëndëm mbaa dara. Xam ne tolluwaay la boo xam ne bu doon ci nitu keneen ku bokkut ak moom ak mat ak ngëneel lay doon, waaye bu dee ci moom nag noonee doon lu mu jàppe bàkkaar ba di ko tuub, ba tuubal ci Yàlla li mu 100 yoon. Abu Hurayra moo ne moo dégg Yonent bi mu ne waat naa ci Yàlla ne benn bis bi danaa ci jéglu saa borom tuubal ko ci lu ëpp 70 yoon. Abu Hurayra moo ne Yonent bi dane woon waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moom moom saa lépp, su ngeen dutoon defi bàkkaar Yàlla da leen fi jële indi fi ñeneen ñoo xam ne dañuy def ay bàkkaar di ko jégglu mu leen di jéggal. Daa bëgg xam ne rek ne Yàlla moom ku bari njéggal la, te doomi aadama ci boppam boo weesoo yonante yeeg ñu Yàlla baaxe lool lool ñàkk jàdd néew na ca, waaye nag la ca baax mooy bu jàddee daal di gaaw moom mi gëm Yàlla jégglu delluwaat ci boroomam. Ibnu Omar ne daanan toog yonante bi ci benn jataay dégg mu jégglu Yàlla boroomam lu mat 100 yoon ci jataay boobee, day wax rabbir lii rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidi wa qaala xadisun xasan. Ibnu Abbas ne yonante bi dane woon ku taqoo listixfaar, maanaam ku taqoo sàkku njëgal ci boroomam, lu mu nekkoon ci xat-xat Yàlla génne ko ca, lu mu toll woon ci njàq rek ñagg-ñaggi xol Yàlla saafaral ko ko, te da koy jox wërsëg ba wërsëg di ko bàyyi ko foo xam ne foogu ko woon. Ibnu Mas'ud moo ne yonent bi dane woon ku wax astaghfirullahal lazi laa ilaha illa huwal hayyal qayyuma, man na it illa huwal hayyul qayyumu, teg ca wa atuubu ilayhi, Yàlla jégal ko mboolem ay bàkkaaram, doonte sax daa bokkoon ca xareb jullit ña, wërtoon a daw nag daal daw dawee ca xareb jullit ña te fekk nga bokk ci jullit ña te waru woon a daw, day bàkkaar bu rëy rëy. Mu ne nag ku wax lii Yàlla jégal ko ay bàkkaaram doonte sax day bàkkaaru dawee ca xareb jullit ña te moom mi daw warutoon a daw. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu wal Hakim wa qaala xadisun saxiixun ala shartil Buxaariyi wa Muslimin. Ñaan gi siiw na lool, Daañu ko gis lu bare bare ci mbindi sëriñ bi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ba ci fa innahu la yaxfiru dunuba illa anta. Sunu boroom, yaay saa boroom, yaa ma sàkk, moom ma moom ñépp ak lépp, may sab jaam, te li ma gàddu sama diggante yow laa ca man maa ngi koy jéem, mooy gëm la ak topp la, te yaakaar la nga dële ci njëgaleeg àjjana nga defal ma ko. Li may def ci lu bon muy lu war a jur aw ay, yal nag ma jégal te musal ma ci ayu loolee may def ci loo gërëmut. Nangu naa ne maa ngi lay moy rek, te yow nga di ma baaxe di ma sotti say xéewal. Yàlla jéggal ma, xam naa ne yow dong yaa mën a jéggale bàkkaar. Shaddaat nee na yonante bi nee na woon ñaan gi moo tudd sayyidul istixfaar, maanaam lépp lu ñuy sàkkoo njéggal ñaan gi mooy di ab sangam, mel ne kon moo féeti kaw ci ñaan yi ngay wax di ca sàkku njéggal. Yonante bi nag ne ku ko wax ci bëccëg bi te gëm li mu ëmb jàpp ko, boo faatoo ca bëccëg boobee dem àjjana. Ku ko wax ba tey ci guddi gi te gëm li mu ëmb jàpp ko, boo faatu ci guddi gi itam rekk dem àjjana. Sawbaan moo ne yonent bi day su ma saa julli ba sëlmal daana jéggulu Yàlla ñetti yoon, teg ci allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalaali wal ikram. Xam nga daan rek moom bu ma saa sëlmal daana jéggulu Yàlla ñetti yoon, waaye taxul nag mu leeral nu mu daan jégguloo Yàlla. Ñu laaj al Awsaax yi mi nga xam ne bokk na ci ñetti hadis bi, mu ne daan wax astaghfirullah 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 ñetti yoon, door cee teg nag allahumma anta salaam yooyu wa minka salaam. Soxna Aïcha moo ne yonent bi day bi ak génnam àdduna jegesee, moo di ci mujjug dundam, daana bari la wax baat yi subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ñu ne da doon topp ndigal li ko Yàlla wax ne ko ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, loole mu ne ko fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Moom la doon wéy ndigal la di wax subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kon ba tey baat yooyu mënees na ko bari la wax. Maa ngi tudd sellu Yàlla te di ko sant, maa ngi jéggulu Yàlla saa boroom te di ko tuubal.
Anas moo ne moo dégg Yonent bi mu naa saa boroom day waxanteeg doomi aadama naa ko yow doomi aadama, li feek jàpp nga ne maay sa boroom nga dima ñaan ak yaakaar, loo bari bari ay bakkaar ma jéggal la ko, loo mën def rek ci bakkaar ma jéggal la ko, ndegam gëm nga ne rek maay sa boroom te yaa ngi may yaakaar dima ñaan ak sàkku njéggal. Yow doomi aadama, say bakkaar bu rëy ni rëy kawe kawe ba àgg ci njobaxtaanal asamaan it, waaye rek xam nga ne maay sa boroom te nga sàkku ci man ma jéggal la, ma daal lay jéggal, du ñu faale rëyaayu bakkaar ya. Ne yow doomi aadama, soo defoon ci bakkaar lu baree ne feppi suuf si, say ñaawteef bu toll woon ne barcab suuf si, waaye wéetal nga ma boole woo ma kenn rek, xam nga ne man maa Yàlla, kenn du Yàlla ku may man. Na sa bakkaar bare rek noona la sama njëggal di réye. Boo defee bakkaar yu toll ne barcab suuf si, sama njëggal dikk ëpp ko. Rawahu Tirmisi wa qaala hadisun hasan. Ibnu Umar moo ne yonent bi dane woon yéen jigéen ñépp maa ngi leen di dénk ngeen bari la saraxe ngir Yàlla, te bari la sàkku njëggal ci seen boroom, ndax gis naa ne Bi ma wanee waa sawara jigéen ña ñoo ci gën a bari, ñoo ci ëpp. Genn jigéen ne ko waaw, lu tax ñun jigéen ñi ñu gën a bari ci ñooy dem sawara? Mu ne ko da ngeen mënta téye seen làmmiñ, da ngeen di wax ci seen làmmiñ wax ju aay aay, mel ne gaaw a rëbboo, gaaw a móoloo ak xeeti wax yu demee noonu. Bu benn. Ñaareel ba moo di seen jëkkër li nga leen mën di defal ci lu baax ak lu bari bari, bis bu leen meree rek ne ko mosoo maa defal dara lu baax, daal di fat ñaawu làmmiñ ak di suul njekk. Yooyu yaar moo tax yéen jigéen ñi ngeen gën a bari ca ñooy dem sawara. Mu tekki ne ko man daal jaaxal ngeen ma ni nga xam ne mën ngeen boolee xel mu gàtt ak diine ju manqué manqué joo xam ne xëy na sax manqué ga tey leen ko, Yàlla leen ko teg, te loolu lépp teewut ngeen mën a jommal, mën a jaaxal góor goo xam ne ku ñu naw la ci amum xel ak fit. Jigéen ja ne ko waaw, sunu gàttu xel moomu nga wax ak sunu manqué diine mooy lan ci ñun, ni ñu koy xàmmee? Mu ne ko xel mu gàtt mi moom Yàlla wax ne ci Alxuraan ne ñaari jigéen bu dee ci seere ñooy wecci genn góor, nga xam ne su mënta am ñaari góor nañ am genn góor ak ñaari jigéen, nga xam ne ñaari jigéen ñi bu kenn ka fàttee kenn ka man koo fàttali. Mooy fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna min ash-shuhadaa an tadilla ihdaahuma fa tudakkira ihdaahuma al-uxraa. Kon gàtt xel gi mooy Yàlla xam ne seen xel mu manqué ba ñaari jigéen ñooy wecc ci seere genn góor. Manqué diine ji nag mu ne ko mooy Yàllaa leen teg ngeen di gis baax, dañuy wax reegal, te bu ngeen ko gisee du ngeen mën a julleeti. Julli nag ni mu réy ni mu màggee, ku Yàlla teg ngay dem ba doo sañ a song def ko, loolu ak manqué diine la gu leen Yàlla teg.
Saïd ibnu Saydin moo ne moo dégg yonante bi mu ne alkam a day xéewal rek gu Yàlla xéewale jaamam ñi, rawante na ndox ma nekk ci moom, ndox moomu day saafara bët, dañ koy faje bët, koy def ci bët di ko ko saafara. Suñ ko dee firee nag alkam atu kàmmaate ci wax wala fii, maanaam nag kàmmaate goo kon bañ a bokk ak gi nga xam fii, waaye moom daal dafa daan sax di saxayaay nga xam ne du jar di ko ji ak di ko toppatoo. Loolu moo tax mu tuddee ko almannu, lu Yàlla xéewale, ndax ndegam jërta jiyee ko toppatoo, day saxayaay rek nga di ko am di ko jariñoo, kon xéewal la gu Yàlla xéewale. Am ndoxum alkam atu day saafara bët. Am nañu ne dañ koy nal ba ndox ma génn, ndox moomee moom la ñuy def ci bët ba di ko ko faje. Abu Hurayra moo net li ne yonent bi dane woon daa am benn waay bu waatoon ne dana saraxe ngir Yàlla, naka mu yëkkat sarax ba ndeke kam ko jox da di ab sàcc. Nit ñi tàmbalee wax naa ah moom day ab sàcc dong la sarax. Moom mu ne man day sant naa Yàlla mi ma may yéene ji rafet ba ma génne ab sarax, xam naa bu ma juumee it ba sarax ab sàcc it sant naa Yàlla rek. Dellu waataat ne kon danaa saraxewaat, naka mu génnee ci sarax ndeke kam ko jox njaalookat bu jigéen la. Nit ñi xëy tàmbalee wax naa moom day ab njaalookat bu jigéen la sarax. Moom mu ne man day sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma baaxe may ma yéene ju rafet ba dogu ci saraxe, dogal ba tombeek rek muy kuy njaaloo, waaye man sant naa Yàlla. Dellu waataat ne Danaa saraxewaat de ngir Yàlla. Naka mu génnee ci ab sarax far ndeke kam ko sarax day ku riis, ku woomal, ku barile, koo xam ne loruwut ci sarax bañ di ko sarax. Nit ñi xëy tàmbalee waxtaane naa moom day ku woomal a woomal, ku loruwut la sarax, mel ne koy reetaan. Moom mu ne man day maa ngi dellu sant Yàlla ci ñett ñi ma sarax ñëpp, xam naa ne duñu ma taamu woon sarax, te mooy ab sàcckat, jigéen ju njaaloo, ku loruwut. Sarax leen moom du woon sama yéene, waaye loola am. Waaye nag kon maa ngi sant Yàlla rek ndax loolaay dogal ba. Ba mu tëddee bay nelaw nag, ñu wax ko ci gént ga ne ko sarax ga nga saraxoon kay sàcc bul ko rëccu, ndax kookee mën na caa jaare seexlu sàcc gam daan def ba bàyyi ko. Sarax ga nga saraxoon jigéen joojee daa njaaloo it, sarax soosee mën na caa jaare seexlu njaaloo gam daa def ba bàyyi njaaloo. Ku woomal ku riis ka nga saraxoon it, la nga ko sarax mën na caa jaare waaru, xam ne lu baax li nga def waroo ko gën a bëgg lu baax, waroo ko gën a mën a def, ba tax moom itam mu lay roy di saraxe ak a def alalam ci yoonu Yàlla. Kon dañuy dégg ci addis bi ne alal ji nga génne te Yàlla tax nga farlu kem sa kàttan ngir jox ko ko ca Yàlla, bu dogal ba tasee ka nga ko jox yelloowu ko it du tee nga am tuyaaba ju matamat. Te it kookee nga xam ne yelloowu ko mën na caa jariñ ñaari yoon, jariñoo jëmmi alal ja ak la teewoon mu yelloo ko, ni ki xeetu mooy Yàlla gum daan def mu jaaree ci bàyyi ko, mbaa bu dee ku woomaloon koo xam ne loolu ci woon mu waaroo ca ba di def lu baax di saraxe, ndax lii ñu ko sarax